Macky moom miin na ko ci man. Waxi Serigne Touba laa lay wax, moom laay njëkkee. Dama lay wax li mu wax ci bis bi. Mi ngi mel ni bisu àllarba bi, xam nga. Daf ne woo waxabali xayra kulli usbu'in, le bien de toutes les semaines la ko Yàlla jox. Woo waxabali xayra kulli usbu'in, daal ne bi yawmil arbaa yi, ci bisu àllarba, daal ne baaxal illahu lahu anniya bila iqalatin maa bayhuhu li qabila. Neen li ko Yàlla doon jaay waxaale wuñu. Yàlla def ni ko dama la koy jaay, mu ne ko lii laa koy jëndee, mu ne ko nangu naa. Ci bisu àllarba bi, suba di alxamis, mu ne la bishra yawmil xamisi, mbégteem bisu alxamis, daal ni taslimaahu abqa bushari. Li mu wax ci àllarba ji moom lay wax ci alxamis ji, moom lay wax ci ajjuma ji. En tout cas le bien de tous les temps mi nga moo ko yore. Waaw, kii doo ko am, boo ko amee ci sama réew di wuti leneen. Loolu la, Pape.
Mais sëñ bi, bëggoon naa xam nan ngay dundee bu nawet bi ñëwee, ndox mi bari Touba, yàq fa lu bari, kenn du dem, kenn du dikk.
Loola taxoon ma bëgg a exilé di ba xool ko sëñ Muntaxa, mu ne ma loolu moo mënta nekk. Loola taxoon ma bëgg a exilé, mooy metti gu may metti te mënuma ci dara. Mais ku tedd ki daf ma cee yee. Gis nga ndox may wàcc Touba bokkut ak ndox may wàcc feneen. Gis nga ndox ma bu wàccee Touba.
Mais léeg-léeg ay nit ñàkk ci seen bakkan de.
Waaw, dama lay wax rek, mais ñàkk bakkan dee gën dund di dee. Dee mooy dëgg di e xalxal moo tax wala yaat. Loolu daa fekk foofa nga reppe. Ku dee ci ndox rek da ngaa repp, ku dee ci lakk da ngaa repp, ku dee ci guerre da ngaa repp. Ku reppul du dee. Mais Touba léppam day njariñ, léppam day xewal. Boo fa dee dem àjjana, boo fa dee dem ci dee ci ndox dem àjjana, boo fa noo fa dee baax na. Touba noo fa dee baax na, waaye matuwaay yi ñu war a jël pour mu bañ faa am, looloo taxoon ma bëgg a exiler. Parce que pourtant lu yomb la. Matuwaay yi état Sénégal yi war a jël lu yomb la. Waaw, buñ ñu woon kat suñu réew mi am nañ fi koo xam ne pensée am, doctrine am, waaw, ab joxoñam doy nañu, nañu ko seet, waaw, def ko réceptacle. Buñ defoon loon rek yërmande ji wàcc. Wax dëgg.
Am nga ci profil, am nga ci jëmm joo xam ni matale na ko pour yow ci ñiy politique?
Ñii politique nii?
Waaw.
Waaw, am na ci ñu, waaw, ñi ciy tane, parce que du ci ñoom, ci système bi la. Ci système bi ñuy donnante. Moom la. Mais ci personnage yi am na ñu tane. Ñi tane mooy ñi nga xam ne dañoo jëbbal seen bopp Serigne Touba, nangul ko. Ku demee ni ñoom Haroun, ku Mando Feen, ku demee ni ñooñu. Donc am na ci ay benn benn. Waaye nag bul fàtte ni toujours système baa ngi fi, fii ak système baa ngi fi, faaw ñu soppi, faaw ñu def ay réforme, changer système bi daal. Waaw, bu loolu amul rek daanaka moom du sotti.
Président de la République dafa annoncé ni mois de mai bi dafa waroon am dialogue politique. Mais du def dialogue politique bi. Dafay consulter ci palais bi, am ñu mu dajeel, waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi ak yooyu. Noonu la ko waxee. Ndax mën nañu njoxt ne bu la ci tàllalee loxo di nga ko wuyu, ngeen waxtaanee réew mi wala dara?
Waaw, bu dee maa ngi moom rek, bu dee maa ngi moom ak Diomaye mbaa maa ngi moom rek, mais pas parce que bon.
Xam nga, xam naa ni buy doon consultation yooyu lay doon, yow ak moom lay doon, jombul, mais nekkul loo xam ni day nekk ci assemblée wala dara.
On verra. Loolu de bis bu ma ci soxla moom du, waaye moom li ma waroon def daal, la ma waroon def moom ñoom Pape Abdou, loo xam ni moom en tout cas yërëm naa leen, yërëm naa leen, te it maa ngi leen koy sànni li ma man, li nga xam ne moom laa gëm, parce que réew mi moomuñu ko, dañu leen fee indi. Teg leen fii. Donc booy ba leen di ñaanal réew mi ngay ñaanal, yaa ngi ñaanal réew mi. Moo tax doo bëgg kenn am ci gàllankoor, da nga leen di ñaanal xel mu sell ak ñi leen di inspiration yi di doon inspiration yoo xam ne da leen di yéene lu baax, di leen xiirtal ci yërmande. Waaw, surtout ñi nekk ci kaso yeeg ñi ñuy jàpp ak ñi ñuy nax naan ay góor jigéen la ak doonuñu ko, yooyu yëpp dafa dal moom daal. Waaw, moom daal mbir yi doy na war, yooyu yëpp moom du dara vraiment. Yërmande yi Serigne Touba daal nañ ko indi.
Kon coow góor jigéen yi yaa ngi koy suivre?
Non, damay dégg rek waaye pas suivre. Xam nga dafa am sama benn doom boo xam ne ku ñuy wax Pape Cheikh.
Pape Cheikh Diallo, waaw.
Waaw, mu ngoog. Xam nga bon ñu koy, mais maanaam man dafa am yoo xamante ne bii mënu ma cee ànd. Xam nga li tax mënu ma cee ànd? Man nit ku nekk ak ni ngay raisonné. Yàlla dafa bind doomu aadama bi ne Allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Mais ki nga xamante ne bii dafa nekk ci vie privée wala mu làqu di def ay yëfi boppam, mi nga mel ni ku làqu yi tux yàmba mbaa koy làqu yi naan sàngara wala leneen rek. Mais yëpp a yem, yëpp waaw, lu baaxul baaxul. Mais pourquoi nit ki nga koy wilipande, di ko weer, di ko lu tax lu koy weer te muy nit ni yow?
Feebar bu bon bi nag.
Feebar bu bon ban?
Bi ñu wax ni daf ci ànd ci loolu.
Mais am na ñuy feebar te def doon nekkuñu ci loolu de.
Feebar moom ñëpp a koy def, mais kaay ma wax la fii, Pape, nan bokk fu ñuy waxee. Man maa ngi wax ci maandute ak yërmande, waaw.
Waaw, maandu te tam Maandu te tam bokk na ci bañ a jël feebar bu bon di ko wàll nit te tay ko.
Parce que kaay ma wax la fii. Mais kaay ma wax la fii.
Loolu ci maandu te kay foofu la njëkkee.
Pape, kaay ma wax la fii.
Waaw.
Xam nga man li ma àndul mooy xaw yi sutura doomu aadama.
Dëgg la. Loolu kenn àndu ci.
Wala xadd këram naa bani adam.
Loolu dëgg.
Wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Tooñ gi ñuy tooñ Yàlla night and day, bu ñu ci toppoon kenn du fi fanaan, ñëpp lay rey, te defu ko, te mënu fi indi. Moo fi indi sunu maam yi, Adama ak Awa moo leen fi indi. Mais mag ñi fi jàlloon, est-ce que bon, d'accord, xëy na léppay évoluer, lu baax di évoluer, lu baaxul di évoluer, waaye mag ñi fi nekkoon daawoo dégg yi sax. Waaw, di dem di xool naa diwa nekk fee lee la fay def ak yooyu daawul am. Yooyu daawul am. Dafay am loo xam ne mënuma andi ci man daal yërmande laa xam. Serigne Touba loolu la ñuy jàngal, yërmande la ñuy jàngal. Waaw, ak sutura, suturaal nit. Yow bu fekkee kii nit la comme yow, nekk na ci loo xam ne Yàlla daf koo tere. Waaw, bu mu jàpp nga bul tax nga defe ne yaa ko gën, yow mi koy vilipender, yor sab sikkim mbaa nga kaalawu, dégg nga, defe ne yooyu du dara. Nit nit la, Yàlla ko fi indi. Waaw, yamiy def nag te Yàlla ci boppam mënu ko njëkk a wax. Waaw, wa xuliqal insaanu daifa, daf noo bind ci faiblesse. Yàlla daf noo bind ci faiblesse. Am na loo xam ne c'est humain, mais yow mi nga xamante ne bii kii Yàlla teg na ko nattu, tegula ko, yow mi mu ko tegul da nga ko war a soutenir. Waaw, jëm koo suturaal.
Mais sëñ bi, xalaatuloo lii mën nga ci jël ay critique, maanaam ni ngay défendre lu mel nii?
Oh, man ñëpp laay man.
Non, mais xalaatuloo loolu? Xalaat ni nga position bi nga ci jël nii, waaw.
Non, non, jamais de la Yow daal Pape, da nga maa umpale rek.
De non, dama bëgg a xam rek.
Gis nga man Man damaa doon koo xam ne ñëpp laay défendre. Doomu aadama bi moo ma ñor.
Ba ci góor jigéen.
Yàllaa ko bind ñëpp laay Waaw, kaay ma wax la fi.
Ba ci góor jigéen.
Yow, est-ce que lii ñu wane léegi nii, kan nga fi gis mu def, mu dem ci grotte yi def loolu? Man li nekk ci man laay wax, man du ma wuti fenn ay wax. Bi nga ma waxee ni ma pour ñuy préparer question ak laan la, déedéet, nekkal ci sa liggéey. Man moom du ma wax lu ma gëmul. Ña ca kaso baat te fi 100 mètres léegi des na tuuti, 100 mètres duutu exister, nga naan lan moo ba ñu fay dugal kuy njaaloo, ku njaaloowul, ku def. Gis nga, dafa am loo xamante ne bii man yërmande ku tedd ki moom laa bëgg ñu propager ko. Ku tedd ki kenn mus ta gis mu daglu loxo, kenn mus ta gis mu raylu. Makka daa nañ ko def, wàññi nañ ko sax léegi. Ñu bari, bon, ñu bari ñu ngi jële ci naan chariatu dagg loxo déggite la. Dafa am loo xam ne gis nga kaaba gi ci boppam am na ñu fay def nu dul noona. Kaaba ga, kaaba gi ci boppam, waaw, xam nga pour jaamu Yàlla, am na ñu fay def nag lu dul jaamu Yàlla.
Ca Kaaba ga.
Moo ci tawaaf moo gis nga Pape, dafa am loo xamante ne bii Serigne Touba daal moo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te moom la Yàlla waxoon ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaw, même boo jiiteem am réew, yërmande jooju, d'accord, doob yonent waxuñu la Yàlla, waaye dañ laa jiiteloo am réew. Waaw, nga nekk le président de tous les Sénégalais. Premier ministre am nay pouvoir, ministre bu nekk am na ay pouvoir, waaye pouvoir bi dëgg-dëgg pouvoir exécutif, président bee tax ñuy wax. Moom lii mu nekk Jomaay nii, retenue bi mu am ak dal gi mu am nii, dama ko ci encouragé. Ousmane itam dëgg la, am na retenue, tey na ak yëpp, waaye ba muy opposé wu bokkut ak léegi. Léegi homme d'état la. Langage yi dafa war a soppeeku, langage yi wërta bokk. Bi nga nekkee di opposé wu ak bi nga nekk homme d'état bokkul. Waaw, yooyu yëpp nag état dafa metti, lu ci nuru lu kii lu fulu wala yu demee noonu, état diis rek. Waaw.